Jàpp naa ne pays bu ñu nekk, pays de droit la. Léegi nag loolu noonu, c'est à la justice de le prouver. Léegi ñun lu ñu mën mooy lan? Fexe tout possible ba képp koo xam te ne yow ñoo ngi teg injustice sa kaw, yow nga relayer ko, yow nga dénoncer ko. Léegi bu ñu tegee injustice, lan la ñu war a def? Dañoo war a toog pour métitlu ko, wala ñu naan non non, parce que ñun ñoo engagé wu pour xeex injustice. Léegi bu ñu tegee injustice, dañ ko war a toog, dañoo war a toog gérer ko. Mais non, il faut qu'on arrête. Léegi nag bañ demee sur reconstitution des faits bi, ba ñu jëlee yamba bi dugal ko sama poche, dafa jox ordre chef ba ne ko: "Eh, kii laa bëgg nga auditionné ko si yamba bi." Chef ba dafa ne ma, ma ne ko: "Chef ba, xam nga ne yamba bi indiwu ma ko fii, lañ ko dugalee sama poche." Mu ne ma: "Il faut que ma auditionné la, c'est parce que ordre laa jot, parce que chef bi nee na ma auditionné la si yamba bi." Chef ba daal may auditionné si yamba bi, mu posé ma ay questions yu bëri nag. Carnet ba mu ma doon auditionné, carnet boobu man nekkuma woon sax première page, ndax am na amaana ñu ma fa fekkoon ñoo xam ne ñoo ma fa njëkkoon ay cas. Carnet bi de un nekkuloon carnet bu bees. Ñu auditionné ma, ba ñu ma auditionné, posé ma ay questions yu bëri bëri: sama relation ak Abdou Karim Xrum Xaax, sama relation ak ay Guy Marius Sagna, sama relation ak keneen ak keneen ak keneen. Ñoo lànk aar la ñu bokk. Ñu posé ma samay relation yu bëri, naan ñu: "Waaw, da nga bëggoon attaquer gendarmerie, da nga bëggoon attaquer gendarmerie. Léegi yow, ah, ñan nga si lëkkalool? Da nga bëggoon attaquer ICS." Ba moom si gën a métti nag, parce que xam naa ne ñoom gendarmerie bi prétexte la, mais ICS ñoom leen, ñoom xam naa ñoom ñoo leen jox ordre, ne ñoo leen jox information ne leen booy bi kat dafa bëgg attaquer ICS. Raison pour laquelle ñoom ñu jàpp benn citoyen sénégalais, torturer ko. Ndax lan? Indien bi nee na sénégalais bi dafa bëgg a attaquer suñu ay entreprise. Sénégalais bi nga xam ne tey dafa taxaw pour taxawu population bi nga xam mooy waa Tobène yi, moom la indien bi wax ne carrément sénégalais bii kat dafa bëgg a attaquer suñu industrie. Donc léegi loolu moo waral Cheikh Sarr ànd seeg ay éléments am pour jàpp ma, torturer ma, pour recueillir si man ay information par force. Ba loolu amee, ba ñu ma auditionné, moo wax leen li nga xam ne moo xew. Ma ne leen ñun leen moo ñu taxawoon jug, c'était uniquement téye suñu ay pancarte, taxaw si kanamu gendarmerie, demander la libération des habitants de Tobène. Je pèse bien mes mots, pour demander la libération des habitants de Tobène. Mais bu loolu amee, naka la chef ba def? Chef ba dafa ma auditionné si yamba bi, mu ne ma: "Yow Ardo, gis nañ yamba de, gis nañ, dañoo gis, dañoo fekk yamba sa biir poche, est-ce que yaa ko fi indaale?" Ma ne ko non, mais ma ne ko chef ba, mu ne ko man naka laay woowee rassemblement? Est-ce que loolu xel sax yenn na maanaam nooy woowee mbooloo ñu ñëw? Une bañ may jàpp man, y avait une cinquantaine de personnes, trentaine de personnes. Naka laay wooyee mbooloo ñu ñëw, mooy indaale yamba sama poche? Loolu laa wax chef ba. Ba ma chef ba waxee loolu, ma ko: "Chef ba, xam nga ne Sénégal, gars yi dem leen ci kaso yi, ñaata nit ñoo fa am problème ak ñi nga xam ne ñooy ay takk der, ñu tout de collé leen motif, dugal leen si biir kaso bi, ñu yàq seen àdduna, ñaata nit?" Mais loolu man expérience boobu dama ko xool ci man, ndax tey ñoom naroon nañoo yàq sama àdduna. Su ma génnee fii di wax ak yéen tey, torturé nañ ma, ma mucc, Yàlla jëlu sama bakkan. Ñu jige si loolu, ñu collé ma motif. Bañ ma collé motif aussi, ñu mucc, mooy Yàlla génn ma si ba mu set wicc. Mais loolu noonu, est-ce que war na dalaat keneen? Est-ce que war na toog di ko seetaan muy dalaat keneen? Loolu maanaam état du Sénégal da see war a jël ki nga li nga xam ne moom mooy ay mesures yu restreinte. Da see war a jël li nga xam ne moom mooy ay daan yoo xam te ne ñëpp sénégalais yëpp témoin, sénégalais yëpp témoin que ba lii amee kat, état du Sénégal def na liggéeyam. Bu ko defee ñun dinañu jox li nga xam moom mooy suñu kirange. Tey jii tey ba ñu ma collé motif ba pare, ba ñu may demandé ne ma: "Waaw, yamba bi yaa ko fi indaale?" Man na leen: "Non non, yamba bi indaale wu ma ko fi." Ñu ne ma: "Si, parce que sa poche lañ ko fekk." Ma ne leen képp koo dem, soo demee si prison bi wala soo demee si kanamu juge, koo munti laaj ba xam yaa fi indi yamba bi wala indiwoo yamba bi, danaa la carrément indiwuma fi yamba bi. Tey juge bi du ko gëm, parce que juge bi fekkewul ba ngeen koy jàpp. Léegi nag leen dafa am, ah, yoon dafa am ñett moo si am: ku tooñ ak ku ñu tooñ ak kuy àtti tooñ. Sénégal nag da ngay gis kuy àtti tooñ jël tooñ teg ko si kaw ku tooñ. Da ngay gis kuy àtti tooñ jël tooñ teg ko si kaw ku ñu tooñ. Donc loolu nag dafa nekk loo xam ne lu doy doy waar la tey, parce que juge yi nga xam ñoom ñooy jugé fekkee wuñu les faits, fekkee wuñ ko. Ñoom dañuy ñëw si PV bi nga xam ne moom leen koy jox. Xoolal exemple lu gën a doy waar: PV bu ñu ma defal man gendarmerie, PV bi nga xam ne moom la def si Ardo Gningue, PV boobu la procureur sukkandiku pour wax li nga xam ne moom mooy délit bi ma def, pour jox ko juge, juge war ma see mën a condamné. Loolu nan la mën a nekk? Est-ce que loolu yéen xel yenn na? Man mun naa am ak problème ak gendarmerie, gendarmerie jël defal ma PV, PV bu ma defal ci la ma juge war a juger pour mën ma condamné, nekk juge et partie. Ma ne ko indiwuma fi yamba bi.
Ba ma nekk indiwuma fi yamba bi, mu ne ma waaw, daal di bind ne waaw, Ardo nié na la présence du chanvre indien dans son poche quoi. Mu ne ko non, on l'a introduit dans mon poche. Ba loolu amee, ñoom naka lañ def? Dañoo jël carnet bi, donc ba ma kiyee ba pare, bañ ma auditionné ba pare, ñu ne ma signé fii, ma signé, ma signé. Ñu téye ma garde à vue 3 jours, di ma laaj ay plan A ak plan B. Bañ ma laajee plan A, plan B, ma ne leen yéen la leen wax ni ñu naan plan A moo nekkoon attaqué gendarmerie, plan B mooy attaqué ICS. Non mais enfin arrête, lan mooy plan B mooy attaqué ICS? Ba loolu amee nag, léegi ñu ne ma léegi il faut que yow donc nga coopérer, soo coopéré wul donc du ñu yamba bi duñu ko dindi sa PV. Il faut nga coopérer pour ñu dindi yamba bi sa PV. Mais boobu fekk na carnet bi signé woon naa ko ba pare. Boobu fekk na carnet bi signé woon naa ko ba pare, te carnet bi dafa nekk loo xam te ne ay traces la, munul dañ. Ñu ne ma foog nga coopérer pour que yamba bi mun a bañ a feeñ sa PV. May leen ok, may leen man lan laay mën a coopérer ci loo xam ne defuma ko. Leen am na moom woote naa rassemblement buntu gendarmerie, mais musuma woote pour ñu attaquer SCS. Mu ñëwee ko complètement. Ba ma demee si kanam juge bi aussi noonu laa ko ñëwee, ba may bañ may defee rek ñu jël PV bi ñu dindi si yamba bi. PV bi dañu si dindi yamba, mais ba léegi moo ngi si carnet bi. Xool leen reconstitution des faits bi. Bañ demee si reconstitution des faits, est-ce que xam ngeen ne ba ñu demee carnet bu bees tàkk laa fa fekk. Ba ma demee première page lañ ma def man carnet bu bees de def ma première page la nekk si PV bi, ñu récupéré waat ko si carnet bi. La nekkoon si carnet bi initial bi, ñu jël ko, xaw ma nu ñu ko def, ñu sàqal ko pexe, jël sama signature falsifié ko. Sama signature bi nga xam ne moom laa signé si PV bi, ñu si carnet bi, ñu jël ko falsifié ko. Est-ce que ñun ñii citoyens yi ñun, est-ce que ku si falsifié signature dina la jig? Mais bu ñu demee ba gendarmerie nationale, chef adjudant chef ba si carnet adjudant chef ba, ñu jël di falsifié sama signature, là y a problème. Ba pare ñu ne duñ ko wax.